إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة: رب أعن العبد ليتم القصد، عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg bi mi shahru ramadan mubarak, di weeru alquranul karim, shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu may nu kàttan wuñ ko ware ba mu yegg, te mu nangul na ko ci daraja sëriñ bi alayhi ridwaan rabbi. Nu ñëw yéen seen jataay yi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy jataayu naafile yi koor gi. Ñu ñëw ci juróom-ñaareelu guddi gi, muy war cee julli juróom benn rakaa. Rakaa bu ci nekk nga war caa jàng fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex juróom-ñaari yoon, ak suratul ixlaas fi qul huwallahu ahadun moom itam ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Ma baama ko, guddig juróom-ñaareel gi juróom benn rakaa lay doon, juróom benn rakkaa ñetti sëlmal lay doon. Naa fi la waxoon naa lu mu bari bari ñaar sëlmal ngay def, ñaar sëlmal ba keroog muy mat. Kon ñetti sëlmal lay doon, ñaar rakkaa yoo am rek dal di sëlmal. Rakka bu ci nekk nag yaa ngi ci war a jàng fatiha benn yoon, teg ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, teg ca xul huwallahu ahadun juróom-ñaari yoon. Loolu mooy li ngay jàng ci biir juróom benn rakkaa yooyu. Loolu nag boo demee ci Xurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu wala Naylul Awtaar fi ma tukaffiru bihi dunub wal awzaar, moom it bu Sëriñ Suhaybu moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhuma wa nafa'ana bihima, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku def julli googu ci guddi googu, sunu Borom tabaaraka wa taala dana ko bindal ci wépp xaraf wu mu romb rek, mooy loolu mu jàng. Xam ngeen ne Fatiha juróom-ñaari aaya la, waaye xaraf la wax, waxut aaya. Bépp xaraf boo romb rek kon dana bari. Xul yaa ayyuhal kaafiruuna naka noonu, aaya bari na waaye xaraf yi kon Lixlaas noonu, xaraf woo ci romb rek sun Borom nee na tabaaraka wa taala dana ci bindal aw yiw woo xam ne wu ñu nangu lay doon, mooy jëf ju baax jum la nangul. Kon dana bari lool, waaye du ca yam, da nga ca amee ci ab yool muy ak pay ku mel ne ku saraxe 1000 diinaar, 1000 diinaar. Te sarax am na solo lool. Dañuy wax ne ëllëg yowmal xiyaamatil akbar, bu sun Borom wàccee jant bi ba boo tàllalee sa loxo laal ko, yuuri doomu aadama yi di xet ngir aw tàngooram, ndax xam ngeen ne jant bi nii mu mel, sori waaye bi mu nu sori ci ay nangami milliers kilomètres, dégg nga, te teewul bu digg ba cegee mu tàng lool ba ngay wut foo kerlu. Bu yowmal xiyaama di ko wàccee ba mu di mën koo laal, boobaa kon dana gën a tàng. Dana am yuuri doomu aadama yoo xam ne day bax mel na cin luñ teg cib taal. Bu boobaa yetti ker rek lañ wax ne moo fa am, mooy keroog arash, malaayka yi sun Borom yi ñoo fay kerlu, waaye keroog gi ñu tudde liwaa'ul hamdi, mooy parasol bi tim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Geneen ker gi mooy kenn ku nekk doomu aadama bu ne la nga daan sarxe ci àdduna, loolu mooy doon def ker dox sa digganteeg tàngoor woowu. Kon sarax am na njariñ lool. Kon boo ca jullee julli ko am ci yool mel na ko saraxe 1000 diinaar, lu am solo la. Te sëriñ bi waxoon na ci Masalik radiyallahu anhu ne benn tibub sarax rek sun Borom dana ci tàbbal ñetti nit àjjana. Man dañu ko ñett mooy ñan? Mu ne mooy borom kër bi liggéey dépasse bi indi ko ci kër gi, soxnaam su baax si ko togg, digal mbindaan mi wala kiy liggéey ci kër gi mu tibb sarax, sarax ki yelwaan. Ñett ñooñu ku ci nekk sun Borom ci benn tibbub sarax booba mën na caa sukkandiku yóbbu la aljanna. Kon sarax am na doole lool. Dañuy wax ne hum saahibul bayti alladi amara bi wa zawjatun saalihatun faltantabi wa xaadimun yaxdumuhum wa kullu daa takarrumul karimi ra'il ma tafaddulul karimi ra'il maqda. Ne loolu ngëneel la suñu Borom subhanahu wa taala, benn tib ñett nit dem ci àjjana, loolu ngëneel la Yàlla mën koo féete kaw. Kon da nga ci am ku saraxee yoolub ku saraxee 1000 diinaar. Waaye du ci yem itam, julli ko ku ko julli Nee na doo laaj sun borom tabaaraka wa taala jenn aajo lu dul ne sun borom jox na la aajo jooje, mooy dana la ko fajal, loo ko ñaan dana ko faj. Waaye da nga ci amee ci ak pay itam lim bu toll ne mboolem lu jant bi tiim rek, maanaam bindee fi jant bi tiim bari na, doomu aadama yi kenn xamul seenu lim nu mu toll, njanaaw yi kenn xamul seenu lim nu mu toll, ndeg ment yi, bahima yi kenn xamul nu mu toll, lépp lu jant bi tiim rek lim bu toll noona sun borom dong moo xam ni mu toll, da nga ci am yool bu toll noonee. Waaye du ci yem itam, nee na benn aaya bu ci nekk ci diggante Fatiha moom nga jàng ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak suuratu Ixlaas, aaya bu ci nekk sun borom dana la ci defal benn palais, waxul kër, palais la wax, palais ca àjjana. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la, muy ñaafila guddig juróom-ñaareel gi, farla ci góorgóorlu bu baax te xam ne koor day weer woo xam ne weeru ngëneel la, weeru njëkkalante la, kenn ko ne war cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon nu bàyyi ko xel, ko defee kon dañuy taxaloo ko insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.